Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ci contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye di ñuy njabootu làmb yëpp. Ku gis ki ma toogal tey xam ni mooy champion bi nga xamante ni nee naa la révélation Yëmbal, boo ko tuddee ci ñoom la commencé, muy Poutine bu Yëmbal, nekk ci sa quatrième combat ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Boy Plateau. Nee naa la combat boobu liñ ci waxoon rek loolu laa ciy waxaat, combat bu doy waar lay doon, mais mi ngi koy bëree li nga xamante ne nii mooy le 7. Bamba Bolo mooy bëree li nga xam ne mooy grand combat bi ak ki nga xamante ni mooy doomu Géejawaay bi muy Ton Siteu. Mais point de presse lañ woote, peut-être autorisation amul te il faut ñu waxanteeg mbokk internet yi ak fans yi ak ñi nga xamante ni ñoo war a wuy si le 7. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Bilaay Feuz, maa lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax. Waaw, di nuyu waa Yëmbal gi yëpp. Waaw, di nuyu booy fi teew yëpp. Waaw, di leen nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu suñu grand Idi. Waaw, noonu la.
Am na solo bu ñu nuyoon tee ba pare, tey nga woote point de presse, lan moo ko waral?
Non, mooy loolu, dañuy yenn saa yi xam nga ñun ay mbër yu ndaw lañ. Waaw, te suñu loxo jotul suñu ginnaaw quoi. Waaw, tey jii bu ñu bëggee ut ay autorisation wala ay yeneen ak yeneen, waaw, day jafe si ñun. Waaw, moo tax à chaque fois ñuy woote ay open ay point de presse, mooy loolu pour yombal ko si ñun rek.
Ngay bëree sa combat spécial, nee naa bëreet macha Allah, nga bëree combat spécial, jaadu woon na tey nga woote open press yëngal dëkk bi, mais comme ni nga ko waxee, bu loolu weesoo li nga xamante ne nii mooy combat bi ak Boy Plateau.
Waaw, mooy loolu, làmb ji moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Waaw, di ko waaj ak suñuy mbokk. Waaw, ainsi mooy loolu, fii nit mënatu fee def leneen lu mu fi deful woon. Waaw, dañuy toog xaar rek bis bi ñëw ñu dem confirmer comme noonu. Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek incha Allah.
Bii du yooyu de.
Noonu demee bi tamit du yooyu.
Boy Plateau du yooyu de.
Waaw, Boy Poutine du yooyu de. Bilaay.
Lan la Poutine di ñëwee ak ki nga xamante ne nii wax naa la ko, nee naa la moo la jiitu ci bëre, moo la njëkk a dugg arène nationale, ëppale la ay combat, expérience du benn.
Non, mooy loolu, mu ëpp ma expérience moom si làmb, non non.
Plateau.
Waaw, amaana moom jiitu si làmb, moom njëkk a bëre. Waaw, lu mu def def ma ko, mais ëpp ma expérience si làmb ndax maa ko dàq lépp. Lu ma la waxoon laa lay waxaat rek. Balaa doo maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Waaw, ma làmb nag, waaw, bu làmb taxee nii si coow lay tàmbalee, si coow lay jeexee. Waaw, mais man mii nii xam naa ne Plateau bu arbitre sifflé du ñu bëre 3 minutes.
Yow Plateau.
Bilaay walaay.
Plateau bu Fass wala Plateau bu kii la Medina?
Si kàttanu Yàlla, man mii nii laa la wax. Waa, waxuma ko pour bëggal samay supporter wala dara de, dama ko mën aller ak retour. War na sëñ Fallou, bu taxawee duñ bëre 3 minutes. Waaw, man xale laa, ñaanu ma ko dara, waxuma ko mu ñëw, waxuma ko mu def dara, na ñëw taxaw rek. Waaw, sa tag sa koj bi Poutine bi la de. War na sëñ Tuubaa.
Mais si sa waay sàccu la doole.
Non non. Waaw, doole nee naa lu ñuy gis si nit ki. Waaw, doole si biir nit ki lay nekk. Waaw, te man jàmbaar laa, man gaynde laa. War na sëñ Tuubaa, man Yëmbal laa dëkk Feuz. Ragaluma góor, su ma ragalee damay tooñ.
Moom it Fass la dëkk de.
Waaw, yow ñun temps ay mbëru town nga ñuy wax, ñun fii banlieue la.
Waa Medina koy may contact de.
Waaw, yow man banlieue laa dëkk si digg ñàkk tamit.
Ada Fass koy may contact de.
Moom jour ba la set laa la wax. Moom ak waa Ndakaaru gi yëpp buñ ko ngembee indi ko, góor gu dugg si géew bi ma géem la.
Waa Jël Jóob loolu ñemewu ma kaa wax. Waa Jël Jóob Sangoma.
War na sëñ Tuubaa, bis ba Ndakaaru gi yëpp buñ ko ngembee indi ko, góor gu dugg si ngemb si biir enceinte bi ma géem la, ku dul moom. Fukki plateau buñ taxawee ñu teg paanu si dem du ma ci benn.
Moom Plateau.
War na sëñ Tuubaa.
Ah, Poutine am na luñ la dee lu ma yëgul nag.
Waaye yow man may xale bu ndaw, xam lu ne si man, di entraîner chaque jour matin midi soir. Waaye yow man dama ragal góor gi takk ngemb si kaw suuf. Ragaluma góor, xale bu ndaw laa, dama mën lu may def, foo bi dama ko mën. War na sëñ Tuubaa, dama ko dàq aller ak retour.
Foo dama mën foo bi de.
Ah, Plateau
Waaw, damay bëre, damay xeex. Bilaay wallaay.
Yaa ko dàq.
Aller ak retour. La set yàggatul Feuz. Waaw, ñëw na ba pare. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Waaw, comme noonu.
Ayca, macha Allah, am na solo, mais ñu gis yaa ngi màgg ci làmb, macha Allah. Li ma wax léegi rek ni heure bi waroon na fekk ngeen di yëngal li nga xam ne mooy open press. Bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi biir Yëmbal, est-ce que yéen a ngi leen di seet si pour ñu leen di teg loxo? Parce que looy gën a dem sa làmb di gën a dem, looy gën a dem, macha Allah, di gën a màgg ci làmb.
Waaw, tey jii ñooñu noonu ñëpp dañ leen di tàllalaat loxo rek. Waaw, ndax ñun ay doomu Yëmbal lañ. Waaw, ñun Yëmbal lañ juddoo, Yëmbal lañ yaroo, Yëmbal lañ màggee. Ñun tey jii mënuñoo dëkk Yëmbal di dem di wàlli yaan si feneen, di defee feneen suñuy ay open press wala leneen ak leneen. Waaw, autorités yi la ñuy ñaan, maam ñun ay ndaw lañ te làmb lañ yaakaar. Waaw, te open press nekkul pour dañ koy def pour saltel wala dara, dañ koy def pour bëggal suñuy supporter ak suñuy am di jàmm. Waaw, te daa bokk si làmb te loolu day dundal làmb. Waaw, ñun dañ leen di ñaan maam pour beneen yoon. Waaw, bu ñu amee open press wala dara, ñu siy jàpp, duñu may autorisation, même bu nekkee dañuy jox ay policiers sax ñu ñëw sécurité defal ñu lépp. Waaw, taal dañuy tàllal suñu loxo daal. Waaw, ku si mel ni ay monsieur le maire Bara Gaye, waaw, ak kii nii Assane Meng, ay Assane Meng, ñëpp ñu ñëw jàpp si dooleel ñu. Waaw, ndax ñun ay ndaw lañ ko. Waaw, noonu la demee.
Aïcha, am na solo, macha Allah. Nga am message boo war a lancé, woo waa Yëmbal, woo àdduna, ñu ngi lay déglu. Ziar naa la bu baax.
Waaw, maa ngi delloo siyaar wér. Ginnaaw bu ñu nuyoo nag mbooloo mi fi teew ñëpp, di kontaan seen présence, ndax li yombul, ñu ñëpp ay jeunes lañ. Tey ñu woote woon benn set setal boo xamante ni pour defar gox bi la, nettoyer gox bi. En plus tamit nag ñu ngi siyaar ñëpp nag, yéen it ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Poutine mi ngi remercier ñëpp, mi ngi tàllal loxo ñëpp, maanaam di sàkku ndimbal ci ñëpp, autorité yeeg ñëpp. Waaw, bu ko defee tamit ñu jublu ci affaire yi, maanaam tey jii nii bis la boo xamante ni bis la bu màgg ci ñun, ndax tey jii nii Poutine dafa waajal làmb joo xamante ni daf ñoo ñor. Wax dëgg neex Yàlla, mook Plateau ñu ko ciy ñaanal ndam bu sedd sedd guy. Waaw, ñu ngi gërëm na autorité yi, ASC yi, xam nga, ak bonne volonté yëpp. Ku ci nekk bul xaar sa tur, ñu ngi la ciy woo bu baax. Papa mi ngi ne toog, wax dëgg neex Yàlla, sonn na ci booy bi. Ñu nit mooy loolu noonu, sonn nañ ci booy bi. Gaa ay ndaw lañ nag, mënuñu ko yokkal dara, mais ñu ngi woote, ñu woo ñëpp daal. Waaw, au nom de l'staff Poutine, Poutine mi ngi woo ñëpp, di remercier ñëpp tamit, staff beeg xale yi jigéen ñi tamit. Poutine gis na seen taxawaay, booy jigéenu koñ bi ñoom ñëpp, xam nga mënoo lim ñëpp. Poutine gis na seen taxawaay, mi leen di remercier, booy góor yi ñëpp, Alaaji ak Aline, Modou, tout le monde nga xam nga boo cité rek day xaw a ñàng, mais Poutine ngi bëggee ñëpp, xam nga, di siyaar ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla rek, xam nga, gars yi génn gën koo jàppale. Boobu ndaw la, day soog a door ci làmb, xam nga, des na leneen lu mu war a prouver ci làmb, leneen ak leneen, xam nga, na gars yi génn, gars yi jàppale ko comme noonu, Yàlla suñu borom defal ko xéwal.
Ayca, macha Allah, am na solo. Mais ñi nga xamante ne nii ñooy waa Yëmbal, monsieur le maire rek, ñi nga xam ne ñu ngi ci gannaawam, li ñu leen wax toujours rek, da ngeen am ñoo xamante ne nii ku jàppale ñi ci àll bi war ngaa mën a jàppale champion yi nga xamante ni ñi ngi si sa dëkk di màgg. Làmbu mag dafa metti, waxuma la ak làmbu xale, comme te moom lañ bëgg, te toujours dañ ñaan ñi nga xamante ni mën nañoo defi leneen, tey bu ñu ñëwee def li nga xamante ni mooy la culture nationale muy làmb, dañ leen ciy jàppale. Kon nañ gën a góorgóorlu ci xale yi nga xamante ni ñu ngi ci biir gox yi nekk ay champion. Kan ngay woo?
Waaw, ñu ngi woo tamit papaam Cheikh Sarr, tam nekk Poste Thiaroye. Waaw, ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Ak set bu borom Kër Massar tamit ñu ngi ko ciy woo. Pambo Seras ñu ngi ko ciy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Ñoo ñëpp ay papaam lañ, xam nga, ay papaam lañ. Booy bi demoon na, defoon na déplacement, demoon seeti leen ak lépp, mais sant bi làmb ji dafa jege si, booy bi mënatul génnaat, mais gars yi staff bi dinañ ci xar seen tànk tubéy dem seeti leen. Ñu ngi leen woon nag ci làmb ji. Waaw, ñu dimbali booy bi, jàppale ko, ndax booy bi ndaanaan la, champion la, góor Yàlla dëgg la, bi laa wallaa wa taala. Du lim toog fii de, mais góor Yàlla dëgg la, sunu morom la nag. Gaa ñoo ko mag, mais liñ ko magee taxul ñu naan magee. Yaa ngi dégg, ndaanaan la, fonk na entraînement, fonk na nit ñi, respecté na ñëpp. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla rek. Mbër sunu mbër la, mais dinañ ko jàppale moom, xam ne jàppale nañ ko. Ñu ngi woo ñëpp nag, na ñëpp si ñëpp ñëpp ñëw jàpp. Waaw, ñu teg fa rek jeexal, bi laa wallaa wa taala. Waaw, moom ndaanaan la de, wër na Seydina Mohamed. Plateau bu bis ba boobaa dina xam lépp dëgg la. Waaw, naar mu ndaw bi la ñuy topp soxna si. Laa ilaaha illallaah, ragaluñ fi ñu jëm. Yaay U17 bi. Yaay, xanaa doo dégg li noo dëgg borom U17 bi.
U17.
Immortel bi moo ngi noonu nga dendal.
Bu leen bërëngu bay sàdd, bërëngu bi rek laay bañ, bërëngu bi rek laay bañ, bu leen bërëngu bay sàdd. Aïcha mbër, dégg nga li mu wax, macha Allah, ko ci dolli.
Waaw, noonu la demee. Dañuy woowaat waa Yëmbal rek. Waaw, dañ leen woowaat bu baax si làmb ji. Waaw, bépp supporteru Poutine rek boo xamante ni mooy loolu, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, di si woo waa Yëmbal, waa Malika, ñàgg ñàkk rob, waa Kër Mbay Fall ak waa Lagba. Waaw, waa Lagba tamit ñoo nañuy sonn sama làmb bu baax a baax. Waaw, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo vie bu Poutine. Waaw, ñooñu mooy loolu noonu, ay jàmbaar lañ. Waaw, ak waa Kër Massar ak waa Jaxaay. Waaw, di leen woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, noonu la demee. Di sant sama waa dëkk bu baax a baax, di leen woo si làmb ji, waa Waalo, xam nga. Waaw, di leen woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Lay waxaat ñi ci génn.
Waaw, di sant tamit ñëpp, di ñaanal ñu ne si kaso bi. Waaw, képp ku ne si kaso bi maa lay ñaanal. Waa Yàlla ibbil la porte yëpp. Waaw, ku si mel ni tamit sama doom yaay Ada Fass ak bébé Talfa. Waaw, di leen ñaanalaat bu baax. Waaw, Yàlla taxaw leen. Waaw, bañ delluwaat seen njaboot yi. Waaw, ndax ay ndaw lañ ko. Waaw, te làmb lañ yaakaar. Waaw, di si woo autorité yëpp ñu ñëw taxaw booy jàppale leen. Waaw, noonu la. Waaw, Feuz. Waaw, di woo waa Yëmbal gi yëpp. Waaw, di woo Asu Fay borom salon bi. Waaw, ak Babacar iPhone ak Cheikh Lawbe. Waaw, maa ngi koy woo si bu baax a baax ak jabaram Ngone. Waaw, di woo Axa ak maa Xadi cubb sama yaay, maa ngi koy woo bu baax. Waaw, ak Abu si Séeri Ndey Jaañ. Waaw, ak Pape Diaw Juma borom armi ñooy, maa ngi ko siy woo ak cubb. Waaw, Pape Modou Seras. Waaw, maa ngi ko siy woo bu baax ak Ahmed Seras. Waaw, ak Ibrahima Diallo. Waaw, ak Juma maa ngi ko siy woo bu baax, di woo Seras gi yëpp. Waaw, ak ay ñoom Buya. Waaw, waa Seras gi yëpp maa leen di woo si làmb ji. Waaw, président dollar Tëngéej. Waaw, di woo ñëpp si làmb ji. Waaw, di sant tamit sama waa koñ bu baax. Waa maire yi ne sama koñ yëpp ak jigéen ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Waaw, ak xale yu ndaw yi war na Sëñ Tuubaa. Waa ñëpp aw ma seen fay. Waaw, bilaay walaay, ndam rek laa leen mën a fayee. Waaw, te la set incha Allah si kàttanu Yàlla dama koy jëli. Waaw, noonu la demee. Waaw, suñu waa équipe tamit. Waaw, di leen sant bu baax, di sant suñu waa équipe, di ñaanal sama papa Bolo, di ko ñaanal ndam ak sama doom yaay Sigil borom la cinq. Waaw, di ko ñaanal ndam bu baax a baax ak Diop 2 suñu papa, suñu chef de file. Waaw, di ko ñaanal ndam lu rëy si kaw Tafa mbër. Waaw, bépp mbër bu am combat biir Yëmbal gi yëpp. Waaw, maa ngi lay ñaanal ndam bu baax a baax ak ay bulldozer ñëpp. Waaw, bàyyi ñu kenn. Waaw, di woowaat ñëpp, di leen sant bu baax a baax. Waaw, noonu la demee. Di sant Kaaw DG. Waaw, Kaaw DG kooku day sonn suñu làmb. Waaw, maa ngi ko si woo bu baax a baax ak Cheikh Sarr borom pièces détachées. Waaw, ak waa Fora gi ak waa marché Kër Massar, maa leen si woo bu baax, ak waa Jaxaay. Waaw, ak Guèye ak waa Kër Mbay Fall. Waa Kër Mbay Fall maa leen sant bu baax a baax. Waaw, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Dev. Waaw, kooku jàmbaara day sonn si moom, war na Sëñ Tuubaa. Waaw, ku lim juum ko. Waaw, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, noonu la demee.
Aïcha, mi ngi noonu, le 7 lay xew fële ci arène nationale ci diggante Poutine bu Yëmbal ak ki nga xamante ni mooy Boy Plateau. Mais Bamba Bolo day bëre grand combat bi ak ki nga xamante ne nii mooy Ton Siteu. Am na yeneen combat préliminaire, mais loo ci mënti dégg rek xamal ne Ama Dia yëngalaat na Yëmbal. Jërë ngeen jëf.